Bu may wax nag, dama bëgg nga tëj sa micro. Tëjal ma micro bi yow.
Nuñ koy tëjee?
Sa doom bi xam na ko. Merci beaucoup. Boo ko tëjee ba ma wax ba pare, après boo may tontu ko tontu ma, mais bul ubbi sa micro. Sa doom bi ñaataat la am, s'il te plaît? Waaw, xam yaa ngi wax, micro bi daf tëj, garaawul. Ubbil micro bi, ubbil micro bi. Waaw, jarbaat, ubbi nga micro bi, ubbeeku na.
Waaw.
Ñaataat nga am?
Ah, man moom vraiment, xaaral bañ coupé ma wax la ka.
Non, à peu près, à peu près. Am nga 12 ans, 13 ans ba 14 ans. Garaawul. Ban classe nga bàyyi école?
Sixième collège.
Ñëwal ni si moom.
Sixième collège. Jàng nga ba sixième jeex wala da nga commencé rek bàyyi?
Dama bàyyi ba sixième.
Nan laa mën a def pour école bi nga doon jàngee, bu dee privé la, ñu songaat école boobu, nga demaat nga jàngi école ngir Yàlla ak yonent bi. Boo wàccee ba ngoon guddi nga ñëw nga nekk sa wetu yaay, nga jaayal ko, nga jàng ba am ba BFEM. Yàlla mun na dogal nga am bac, suñu borom mun na dogal nga dem déposer, nga dem bitim réew, nga gën a dimbali sa yaay. Jaay bi neex na lool, mais dama préféré woon, dama bëggoon nga wax ma rek bu dee bëgg nga nag, bu dee bëgg nga. Boo bëggul nag mënuma si dara, parce que kenn du la forcer. Nga ne waa bëgg naa, sa yaay ànd si, même bu dee lundi prochain nga xool foofu école privée nga dabbu, nga dem di jàngi heure, di wàcc heure. Boo wàccee ngoon guddi bi nii 20 heures, 21 heures, nga jëmbal sa yaay ba 22 heures nga tëddi, suba nga jàng. Jour boo jàngul samedi ak dimanche nga ñëw ambiance. Bëgg nga?
Baax na.
Dama laaj bu dee jàng mu ngi sa xel, bu dee bëgg nga. Bu dee bëggoo nag, wax dëgg fa Yàlla, man bu ma sañoon da ngay eggal si jàng. Man boog, man bu ma sañoon, bu dee jàng mu ngi sa xel, xam nga jàng day fekke bu dee mu ngi sa xel wala nekkul sa xel. Bu dee mu ngi sa xel, man ma def le tout. Tey la lan? Mardi. Ñu xool suba ma woo sa yaay wala leneen, nga dem école bi nga doon jàngee, nga laaj directeur ba nan nga mën a def pour dab, parce que soreegul, octobre la bi, novembre, décembre, ñu ngi ci janvier. Comme ça inscription bi nga wax ñaata, chaque weer tamit ñaata. Incha Allah nga jàngi. Boo jàngi jee, bu dee 8 heures ngay xëy, di nga wàcc peut-être 12 heures. Boo wàccee gontuwaat, nga am cours, peut-être nga pare 16 heures, 17 heures. Boo wàccee léegi 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, nga gunge sa yaay si njaay mi, ginnaaw boo jàngi say leçon. Mercredi peut-être, mercredi soir, soir bi yëpp nga jàppale sa yaay. Samedi ak dimanche nga jaay, mais yeneen jours yi nga jàngi. Bëgg nga?
Waaw.
Bëgg nga dëggantaan njaay? Non, bu dee bëggoo, bul xool live bi. Boo bëggul rek neel: "Ah tonton, bëgguma." Bu dee bëgg nga, fekk da nga ko tëbb sa biir xol, nga ne bëgg nga. C'est pas forcé parce que juruma la, jënduma la, mais je te demande, bu ma la laajee est-ce que bëgg nga, waaw, ñu taxaw si. Bu dee bëggoo, nee ma bëggoo. Yaay choisir. Boo ne bëggul, bëggoo, kenn du la dóor, kenn du la saaga, dañ la ne: "Ah, sa choix la." Bu dee nee nga bëgg nga, ñu ne: "Ah, sa choix la." Moo tax ma posé la question boobu fii. Yaay xool, bu dee bëgg nga, nga ne waa bëgg naa. Sixième nga doon def, école privée nga doon jàngee wala je sais pas public, nga xool bu dee say moyen, nga xool suba ma woo sa yaay, ñu taxaw si, incha Allah rabbi.
Kii privé la doon jàngee, Kaliphone.
Privé la doon jàngee. Ban privé? Ban école privée?
Te fay bàyyi ko fa tamit, fay ñàkk fay taxul mu jóge fa.
Non, waxuma ñàkk fay moo tax mu jóge fa. Dama laaj privé la doon jànge, ban école privée la doon jànge? Non, yéen ñii di ma formation fii, formation teel na si moom.
Ñi nekk Maam Jaara.
Non, yéen ñi di naan formation, formation dafa teel si moom. Formation balaa nga koy def day fekk nga jàng, jàng, jàng ba am benn niveau bi, nga def formation, te day gën a mën a am lu mu la jox li nga bëgg.
Kii ko daa neex rek.
Ok, ñu bëri Sénégal boo waxee rek ñu naan damay dem formation salon, damay dem formation restaurant. Ñu bëri def nañ formation restaurant, yore seen diplôme, mais amuñu niveau bi parce que jànguñu.
Am.
Coiffure tamit mu ngi noonu.
Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, man kay sama yaay laay waxtaan kay na man kay sama yaay laay xaar bu d'accord ba pare. Man kay sama yaay bu d'accord kay ma nangu.
Sa yaay kay mu ngi toog, bu dee ka lay woo sa nijaay wala sa bàjjan, boo d'accord yi damay laaj sa yaay est-ce que ànd na si, yéenay choisir. Boo d'accordul, yow boo d'accord sa yaay day d'accord. Sa yaay loo bëgg-bëgg. Boo d'accord rek sa yaay d'accord, boo d'accordul tamit sa yaay d'accord. Sa yaay fu mu ne nii Ah.
Waaw, naa ci waxtaan ak sama yaay. Dinaa ci waxtaan ak sama yaay.
Di nga waxtaan ak sa yaay, nga revenir ma kañ?
Ah, parce que sama kàddu yaay laay xaar.
Léegi yaay booy.
Ah.
Yaay, loo xalaat?
Allo, waaw. De kii ñu ko déggu ma, kenn déggu la.
Bàjjan yi ak nijaay ñooy wote, ñu ne ngeen def réunion. Waaw, mën nañ leen ko nangu.
Naka Kalifa?
Ah.
Yow nijaayam nga.
Non, man aw ma problème, seen doom la, yéen a ko jur.
Ah déedéet, sànq lee sànq rek laa toog naa Kaliphone Sall laa nijaayale Abi Pouye mu ndaw bi ma koy wax, xalaatuma woon ne sax dinañ wax tey.
Waaw, man dama leen laaj rek. Li may def nii du force, laajte kese la.
Waaw, laajte la, mais xam nga comme que live la te jamono daa naqari.
Live tamit dara. Live.
Te bu soobee Yàlla yor nga sama ni boo bëggee dégg léegi léegi bala ngaa ko boo coupé dégg ma may noonu nañu waxtaan ci suuf rek.
Kon loolu mooy bëggoo.
Ankay bañ ma ay su ma soobee sama doom day jàng ba yor ay kayitam.
Loolu mooy bëggoo, parce que live fii laajuñu ko foofa naan démb loo ndekkee tey, loo añee reer, est-ce que ça do laajuñu ko loolu. Li ñu ko laaj, est-ce que bëgg na dellu école mu jàngi? Tontu bi rek mooy waaw bëgg naa wala bëgguma. Xam nga Ah.
Parce que tonton. Tonton.
Waaw.
Jàng neex na trop, mais jàppale sa yaay moo ci ëpp solo.
Moo tax nag ma bëgg nga jàngi. Boo gisee ma ne la nga jàngi, c'est pour nga mën a jàppale sa yaay. Gis nga aduna bii ñu jëm ëllëg nii, aduna bii ñu jëm, ñi jànguloon yëpp ñu ngi rëccu lan moo tax jànguñu. Ba sama classe gi tey, xam nga ni tey bu tombé woon tey ma jàng, may live 10 000 personnes di toog, ba mu mën a làkk fii ay anglais ak ay français yoo xamante ni international, da ngay jékki-jékki ñu may defaral contrat partout ci anglais yi, ci japonais yi ay.
Anglais neex na trop, mais français neex na, mais jàppale sa yaay moo ko gën.
Ah, Yàlla baax na. Jàppale sa yaay nga bëgg. Kon Yàlla na leen Yàlla dimbali, gaay yi di tapote nga jàppale sa yaay. Gaay yi di abonné nga jàppale sa yaay. Gaay yi di may ay kër ngay jàppale sa yaay. Ah, man de mënatuma si dara. Comme loolu la décidé, loolu mooy tonton dama bëgg toog di live di jaay. Loolu mooy tontu bi. Comme sa yaay moo ne sama jarbaan nga te nijaay am na droit.
Yow laa nijaay de, yaa koy maye bu neexee Yàlla.
Waaw, moo tax nag ñun dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amin waay.
Xam nga xale yi bari nañ ci TikTok bi. Mais man boo gisee ma jàkkaarloo moom laaj ko est-ce que ban classe ko doon def, mu ne sixième. Ma ne ko est-ce que pare na pour jàngiwaat? Bu bëggee rek day doon day am. Te man ci sama xel bu gàtt ak yéene ko ëllëg avenir bu meilleur, mën naa jàngi. Gis nga boo jàngee tey, lim la mën a sauver si àdduna bii ñu jëm yi, parce que xale la quoi. Te àdduna bii ñu jëm ji nii, di nga bëgg defar Nescafé, doo am jot dem di boyal fourneau, di teg cafetière, di si def ndox ak Nescafé. Àdduna dina dox ji ba boo bëggee defar Nescafé, sa téléphone ngay bës rek pour mën a defar Nescafé bi. Exemple laa la jox. Àdduna bii ñu bëgg jëm, di nga toog sa biir salon di bës bouton pour nga mën a togg sa añ bi nekk sa waañ. Àdduna boobu lañ jëm.
Jaay.
Waaw, donc nag
Xaaral ma pare, dama am ku may waxal nii, su ma paree nga wax.
Mu ngi noonu. Xëy na souvent da ngay gis lu mel ni débat bu am solo, mais day am ñoo xam ne da ngay jàpp ne say mbokk lañu, say nit lañu, mais ñoom souvent duñu bëgg sa avenir doom baax. Ñooñu ñoo lay woo souvent dinaan na la dimbali, na jaay jaay bi, jaay bi am na xaalis. Tey jii am na ñoo xamante ni ay boromi magasin, seeni baay am nañu ay milliards, ñu ngi fay xaalis bu bari pour ay nit di leen di ñëw si kër gi di leen defaral ay cours particulier. Ma wax la loolu tey, di nga gis koo xam ne borom daraja la, borom alal, muy contacter ay nit ne Moussa Sangam, boo wàccee guddi bi del ñëw sama kër di jox sama doom bi ay cours, parce que papam bi day toog si kër ga, mënatul dem Amérique, mënatul dem Japon, mënatul def yenn courses yi, tandis que doomam bi mu ngi ci kër gi, toll na fu mu war a gérer bien yi, toll na fu mu war a gérer boutique yi. Mais bu demoon tey Amérique, mënul wax good morning. Te américains yi doo dem foofu naan américain bi salaamaaleykum. Te am na démarche yoo xamante ni waroo wut koo xam ne moo la war a defaral démarche bi, yow en personne yaa ko war a defaral sa bopp, surtout jamono jii ñu jëm, jamonoy business la. Tey jii bu jàngi joon tey jii, yow sunu borom mën na la dogal si commerce bi ngay def, nga jékki-jékki ne ko: doom, demal France, commandé naa fa cinq conteneurs, demal jàkkaarloog tubaab bi nga signé, yaay sama doom. Mu ñëw fii signé: bonjour, sama yaay moo ma yónni pour ma ñëw signé. Tubaab bi ne ko prenez place, mu signé, jox ko document yi, mu liir, xam lépp, naxuñu ko si dara, mu dem fay douane ak yooyu yëpp, fekk doo wut beneen nit di ko fay. Jamono boobu lañ toll. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag si njaay mi. Mais mun na Jaay di jàng naam.
Kaliphone. Njaay mi moom, amin amin waaye. Xam nga benn jour ndeysaan, yow xam naa lii danaa ñor, te li la ñor nii ñor moom ak maa ñor, man mi ko ëmb ah ëmb andi ko am.
Da nga koy xoole sama doom, Yàlla xam na ko.
Danga kaa xoole kon sa doom te li nga def.
Ñoo yem benn âge, te kooku dam ko dugal.
Bu la neexoon saa yoo duggee sama live ñu kaf reetaan, doo waxtaan ak man ci dara, waaye danga maa boole sa bopp.
Man maa ngi gis ay nit ñu ngi koy taf di ko wax yenn kàddu, man du ma ko wax loolu.
Gis naa ko.
Waaw, dëgg fa Yàlla.
Mosoo ko wax lu ko dara, lépp loo may wax da ngay ñëw ci man wax ma.
Man du ma am lu ma koy wax, même bu kiiwee mën naa wax loolu.
Mais Kaliphone, xam nga àddina bi dafa nekk loo xamante ni ngay toog nit ñi di la yërëm ak ngay toog di wax say problème daa jeex léegi. Xam nga la moo xew, lan moo te xewul sax, daa yàgg. Nit dangay gëm sa bopp, sa liggéey rek, liggéey lu mu la mayu dara du la ko xañ. Te Kaliphone, wéet naa wéet goo xamante ne nii su ma sañoon tey sama doom ji day jëy jàng ba yëy ay kayitam, ndax sama doom ji ci école kese la jekk, jekkul ci fii ma ko teg. Dañuy waxtaan, mu nekk benn bu jigéen, ay magam yu góor, suñu borom Yàlla ku nekk gis na li natt yi ma nekke, te lépp kenn du ko mënta wax. Ku wax lépp dangay daal di weer sa bopp. Moo tax ma joog maak sama doom mu ngi doon na jàng. Tey jii li may jaay tey, li nga naan jàng bi ba jàng bi ñëpp di ko wax dëgg la. Jàng bi tey bu jàngatoon tey man duma am kuy jënd, duma xam li muy jënd lan la, ndax tey lim jot a xam ci école ci la may daanele dooleem sa, ci la ñuy daanee suñu doole nii tey jii di ci jaay, muy liir, ñuy xam ki li kii lim bëgg, prix bi nangam ak nangam, du dëgg. Mais dafa am yenn yoo xam ne damaa décidé daal dootuma toogati ci internet di ko wax, naa toog daan sama doole maak sama doom, lu Yàlla def ci man ma xam ne lii moo gën ci man. Mais sama doom di jekkul ci internet, ci école la jekk, su fa jógee dugg ci bureau.
Ah, Yàlla de mën na ko def moom, bu dee bëgg nga ko, bu dee bëgg nga ko si jàppale. Xam nga choix bi yëpp si yow lay jóge.
Bëgg naa ko cee jàppale.
Dernier mot bi moom waalo, yow mi yaayam, kii tawagu la, xale bu ndaw la, kii tollagoo fooy naan doom décider. Dañu doon wax nii rek, waaye xam nga ni xale bu tuuti bi du décider à ta place, yaay waajuram.
Kii décidé wul pour bàyyi woon jàng de, jàng bi mën naa ko décidé pour mu bàyyi ko.
Ba ngay wax léegi dam laa déglu, dam leen décision finale bi ci yow lay jóge, te sa kàddu daf ko war a dégg. Mooy lan? Doom, lu ñëpp wax dëgg la, da nga war a jàngi. Yow bu doon tey jii da nga handicap, sa loxoy dagg wala nga laago, mu ne war na mën a nekk sa place, parce que doo mën a jël yére bi nga ko aaj wala leneen. Mais yow la nga ñoo lompoñoo, toogal nga jaay sa jaay, moom nga bàyyi ko mu jàng. Jour yu mu jàng jiwul, mu ñëw nekk sa wet, jàppale la si jàng bi. Wax dëgg fa Yàlla, temps bee ngi dem.
Te am dafa gaaw.
Dëgg la.
Damay bañ, damay bañ, damay bañ, damay bañ, damay bañ, xam nga at dafa gaaw. Damay bañ 15 ans ci kanam, boo calculer ak atam, lu mu dee dee dina am ay 29 ans, parce que ku ko xool xam ne am na 14 ans, 15 ans, même bu dee bëggul wax at bu moom, mais ku ko natt di nga xam ne am na 14 ans, am na 15 ans. Dafa ñu ay papa lañu. 15 ans bi moom ak 15 ans ci kanam, 30 ans lay doon. Kon ba léegi day nekk jeune. Te jamono jii ñu nekk 2026, nga na ko calculer 15 ans de plus, technologie mooy avancé ci jamono bii ñu jëm. Technologie dootul arrière, technologie day avancé. Di ngay gis tey ñu génnee ay IA, di génnee leneen ak leneen. Bu njëkk télé yi nga doon gis, ay ngandi télé nga doon gis, moo am ngandi moteur ci ginnaaw. Mais léegi télé yi ngay gis, da ngay gis nii lay toll. Dinañ dem ba ëllëg ci biir, télé bi ngay gis mooy gën a fiin lii. Di nga dem
Waaye tam bul fàtte ne tamit, bul fàtte dara tamit.
Waaw.
Bul fàtte dara tamit, fi ñu ñi réew mi ñi ko téye nii ñëpp.
Waaw.
Téye ci réew mi, muy showbiz bi, muy ñi téye réew mi dëgg dëgg dëgg, kenn jàngu ci. Ndimbalu Yàlla moo am, mais ndimbalu tubaab amul.
Yaa ngi nax sa bopp benn côté. Boo ma dégloo rek ma wax la. Boo ma dégloo ma wax la. Jërëjëf côté boobu. C'est parce que ñi yor Waa, déglu ma, déglu ma.
Ndimbalu Yàlla amul de. Ndimbalu tubaab amul de, ndimbalu Yàlla moo am kay.
Waa, déglu ma tuuti. Dama laa dégg, da nga ni jamono ji boo xoolee Sénégal, ñi am alal wala yooyu moo ñu nekk showbiz ak ñi di théâtre rek yooyu. C'est parce que ñooñu ñoo rëy làmmiñ. May ma tuuti rek, s'il te plaît, tëjal ma tuuti rek, 2 minutes. Tey jii ñii am alal si jàng te sonn, façon sonn bi ñuy wax, ñii toog fii di rëy làmmiñ yépp amuñu xaajaate xaaj loolu. Déggoo ma de. Sa doom bi tey bu jàngoon, mu jékki-jékki nekk pilote di dawal avion, benn salaire am bu mu am fay na 50 ans salaire nit koo xam ne day jàmb tiga dege wala di naan portable yaa ngi nii, di xëy di wàcc di tànqal nit ñi. Di nga gis koo xam ne day yëngatu ci technologie, di defar ay drone mbala benn hélicoptère panne, mu ñëw mu dépanner ko ci benn 2 minutes, ak xaalis buñ koy fay romb na ku yor ay magasin yu magasin portable di rëy làmmiñ. C'est-à-dire tubaab ba muy naan « seuls les tonneaux vides font du bruit », c'est parce que ñooñu ñoo rëy làmmiñ ci biir Sénégal. Mais boo xoolee jamono jii, ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Almadies, exemple laa lay jox, ñu si bëri boo xoolee seen doom yi ay technocrate la ñuy nekk. Jàng ji nañu si école yi nekk ci école Angleterre yeeg école américain yeeg école français yi. Bu ñu ñëwee fii, tubaab yi dañ leen ne nii ñoom ñooy liggéey tubaab yi. C'est parce que ñun banlieusards yi, muy Pikine, Dalifort, Parcelles, ñun ñoo def loolu suñu bopp, naan mën nga bañ a jàng, nga jaay domodaa da ngay am xaalis, nga jaay cere soow da ngay am xaalis, nga jaay ay xar da ngay am xaalis, nga jaay ay portable da ngay am xaalis. Loolu du xaalis. Gis nga, ki am xaalis dëgg mooy souvent ku koy am te doo sonn, mooy koo xamante ni ba jàng jotee dafa jàng. Xoola, day ñëw fii France, sol chemise bu weex tàll, tubaab yi doon ko xaar, ne ko: « Woy Moussa Ndiaye, yow lañ doon xaar. » Mu ñëw ne tubaab yi: « Woy, je suis bien arrivé. » Tubaab yi ne ko: « Woy, ñun problème bii la ñu amoon, courant bi démb ba léegi tàkkul. » Moussa Ndiaye ñëw yor ordinateur, caka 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 ba 10 minutes, ñu fay ko ay millions ki millions. Fekk Moussa Ndiaye pëndul, tilimul, saltewul. Tandis que jamono jooju kële di yar ay xar dina sang xari, dina wat xari, dina ay jamono boobu lañ toll. Di nga gis koo xamante ni jàngalekat la, day jékki-jékki di jàngale école américain yi, bu wàccee di joxe ay cours, alal gu mu am tax na mu jënd ñett kër Almadi, mais kenn yëgul na jënd na ñett kër Almadi. Jamono jooju néew di doole bi mooy am rek benn néeg biir Pikine, di woon àdduna wépp am naa néeg. Mooy showbiz bi, ñoom loolu moo leen di dundal. Dañuy bëgg wonewu, mais ñi am dëgg biir Sénégal wonewuñu. Sénégal gay ñi fa am dëgg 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 dëgg, bu ñu xëyoon suba ne ñi am Sénégal nañ ñëw Grand Théâtre, nga gis ñoo musta gis. Billahi, c'est parce que ñooñu seen papa yi dañ leen jëloon, teg leen dans de très bonnes conditions, dugal leen ci ay école, sant leen rek jàngal, parce que boo jàngee ëllëg, c'est pour defar sa avenir.
Ñooñu tey am nañu si jënd ay bateau. Ñooñu tey am nañu si tabax ay 10 immeuble mu ngi Sénégal. Ñooñu tey am na ñuy wàccee ay oto ki oto ki oto te kenn du tudd seen tur, du ci télé, du ci rajo, du ci réseaux sociaux. Fees del Sénégal laa lay wax de, maay ancien, maa xam lu ne. Donc bul ne Sénégal gii ñu fi am xaalis mooy showbiz. Ñii di showbiz yoruñu si dara. Bu ñu toogoon 2 mois liggéeyuñu, dañuy yelawaan. Mais ñii am xaalis dëgg.
Maay bañ nag, moo tax ma toog maag sama doom.
Non, doo déggoo ma de, mooy maanaam.
Yalwaan googu.
Non.
Yalwaan googu ak jooy.
Déggoo fi ma waxee, dama leen.
Moo tax sama doom ji toog foofu samay rongañ. Barke Alaaji Fàllu di ma wéttal.
T'as pas compris. Dam la ni.
Tonton Kali.
Naam, may ma seconde, jarbaat. Gis nga ñii di ñor di showbiz ci biir Sénégal, dañuy dem si seenu showbiz bi baatare xaalis, bu ñu xëyee dem jaay ji. Bu ñu jaayul, du ñu am lu ñu añee. Gis nga ki ko am dëgg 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 dëgg, bu joxee ba pare, suba bu xëyee du jaay, day tëdd nelaw, tëdd hôtel bala jël volam dem. Sénégal looloo fa am. Moo tax ñi ngay gis ci showbiz bi yëpp ñuy maye, da ngay gis ñu fanaan ci soirée maye maye ba ñu ne waaw waaw, diw toj na soirée bi, diw may na, suba teel mu xëy dem liggéey. Kooku amagul. Ku am dëgg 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 dëgg, dañ koy liggéeyal. Day fekk ne am na ba yor lu dul jeex, mu may ci showbiz, bu demee nelaw, ay nit di ko liggéeyal muy am. Ok, mais am na solo, xam naa ni dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Lan ak lan ngeen di jaay? Jarbaat, looy jaay tey?
Waaw, mooy dëgg nag. Waay waay, waxal looy jaay nag, mais samuru kali.
Yaa balaa mi wax ne ñu ñuy jaay, taxawal, tonton Kali.
Waaw, danga maa bëgg sax.
Laay wax leen rek laay wax.
Waaw.
Mooy man képp kuy jàng.
Waaw.
Képp kuy jàng ba am avion di dawal, man kon duma ci gën demin.
Dégguma, waxaatal.
Parce que xamul tax.
Waxaatal, dégguma, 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 nga ni.
Ma ne.
Waaw.
Képp kuy jàng.
Waaw.
Di dawal avion duma gën demin.
Ok.
Parce que dama jàppale sama yaay.
Ok.
Li may def nii ci xale dafa raar. Kenn defu ko ci internet bi.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan nag Sénégalais yi, maa ngi jéggalu.
Dëgg la.
Li may def nii dafa raar ci xale. Kenn defu ko ci internet.
Bassirou Diomaye Faye sax, Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye yaa ko gën demin. Dëgg naa dëgg. Ousmane Sonko yaa ko gën demin, parce que li ngay defal sa yaay, Bassirou Diomaye Faye defal lu ko yaayam. Yaa wax dëgg doom, wax nga dëgg, parce que jaxase nañ sa xel bi, esprit boobu nga mën a waxee fu mu toll nii. Xale nga, moo tax ngay waxee nii. Lan nga defaral sa yaay? Lan nga defaral sa yaay? Ñëw toog nii di yëkkati ay tiset di feccaale, nga naan li may defaral sama yaay. Jamono jooju di nga gis nit koo xamante ni tabaxal na yaayam kër. Génnal si li nga ne, xale nga, moo tax moytul di tontu mag. Dégg nga? Waaw, moytul di tontu mag.
Xam nga kii bala mu koo maye mu sëyi ji de barke sëñ
Non, non, c'est-à-dire yaa koy rof esprit bu mu amee bi rek.
Man waxuma ak moom, daa gis may wax.
Xam nga lu ñu naan ñu mën a kottu amuñu mbaam. Fu mu toll nii am na ku toog Amérique wala feneen, ñee la, barki yonent Yàlla Muhammad, ñee la sa doom bi. Parce que da ngay gis kooku amuloon doom ne eh waay, xale bi bu nekkoon sama doom tey jii ba ma ko dugal ko mu def jàng bi wala expérience bi.
Ñooñu seen yaay dañoo am seen yaay ñoo nga Amérique, man maa ngi nii toog.
Non, t'as pas compris.
fii rek Sama naw la yëpp ngi dugg ci avion yi di jëli bagage, man may jël ñaari douze ak benn douze di toog di koy jaay mu
C'est-à-dire Maam Waalo, t'as rien compris. Dam leen am na ñoo xam ne sëy nañu.
Ne Sénégal, man maa ngi Sénégal xakali di xosu rek muy miti, ma toog di
Yow boo bëggoon tukki, tukki nga ba yàgg, yaa bëggagul rek.
Man kali damaa gis ku ma yóbboom.
Waaw, ku la yóbbu Dubaï bee gaa ngi buuxante suy nag, loolu fu ne mën nga fa dem. Doo jékki-jékki rek ne xaaral Amérique wala France, mën nga buuxante.
Non, Dubaï gi, ah, Dubaï gi fi ñu jël bagage, xaalis a fay dem. Te maa ngi toog nag di góorgóorlu suñu borom Yàlla, may ñaan Yàlla di dem ko samay nawle, waaye maa ngi toog nag di daw rek nag te li may daw ci suuf ak li may ñàkk ci
Sa immeuble bi ngay tabax bi de, wax nañ ma ko bu yàgg.
Allah akbar, man damaa am man ñeenti yére laa yor di ko jaay mu taw a jar, nga naan immeuble. Ay waay, yal na ma Yàlla dégg kali.
Jarbaat, yëkkatil yére yi jaay leen ma xool balaa may ñëw def sama
Ay jaay ñëwal ñu xool. Ay waay kali waay, ni jaay ami puy du talu. Ana sa jabar si sa soxna si sama jeeg bi sëy normalement.
Li ma bëggoon moom, wax dëgg fa Yàlla, moo doon jàpp si Mais comme décidé nga ne bëggoo, damay gis ne bëggoo, sa choix la.
Bilaay, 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 yow sunu
Yéene bi egg na.
Soo paree rek dinañ déggante.
Non, yow kay bëggoo. Wax dëgg fa Yàlla.
Barke Sëñ Fallou Mbacke, soo paree ñu waxtaan de.
Bul ma Bul ma woo rek naan man balu foog a jaay.
Ah, waaye bu nu waxtaanee rek waa Kali.
Dama ne bul ma woo di ma koy wax balu foog a jaay, man jàng xale bi laa doon wax. Comme nag jàng xale bi ne nga bëggoo. Tay ji buñ ko ñaanaloon njëkk sax, directeur école bu gën a kawe ci biir Sénégal mun na ko woo ne ko ne ñëw mu jàngee foofu, parce que am na jigéen yoo xam ne man samay xarit la, ñii ñu ngi Amérique, ñu ngi leneen, yor nañu ay école privée yi ñu moomal seen bopp te ñu ngi may seetaan.
Ñooñu ñoo dem foofu yëpp de, waaye nag larsa nga fay dem te yoragul larsa.
Dégguma.
Larsa ngay def yooyu yëpp te yoragul larsa.
J'ai pas compris.
10 000 la, 10 000 nee na 10 000.
10 000. 10 000, 10 000, 10 000. Woote leen ngeen validé, ngeen commandé. Waaw, man maa ngi ñëw jàll si sama li ma bëgg a waxtaane après on se capte. Kontaan naa.
Waa Kaliphone, lan ngay waxtaan tey?
Ah, damay bañ toog waxtaane ko fii rek ñu ne ñu woo la cyber.
Ay, kon nag bonne nuit.
Waaw, moo tax xam nga rek man sama wax day dem cyber.
Laa ilaaha illallah, bonne nuit.
Waaw. Tey damay bañ wax loo xam ne cyber mun na la woon ne tu étais en collaboration avec Californie.
Yaa yaa ja ja ja.
Waaw, association de malfaiteurs, tu fais partie.
Ciao ciao.
Nga andi problème, yuuxoo ci naan woy yaay yooy woy xeegam yooyu Californie dugal.
Waaye bonne nuit, bonne soirée, bonne nuit kay.
Damay bañ nga mel ni aji moom dem na Finlande moom.
Waaw, doo ko jëmale mu
Gisatuma ay daggam sax ci TikTok bi. Est-ce que gëjul live?
Waa ah.
Non, xam nga TikTok bi boo xëyee da ngay gis dagg yi. Mais moom daggam gëj naa ko gis, moo tax ma ne est-ce que mu ngi live, est-ce que demul seeti ji sëriñ beeg yooyu, gëjul live. Waaye te digga dëgg Yàlla mu ngi live.
Mu ngi live de.
Ah, kon de dem na Finlande.
Mu ngi live de pourtant.
Kon nii nee nañ tey rek live na. Ah, bu toogee di live naan Rosa yi, mes amours, Rosa yi ak baay yi maa ngi koy jaay, loolu du bëri nit.
Ay baax di wax ay kubéeru cin.
Daa gëj a wax ay bal.
Waaw, doo ko jubale moom Mame Ndiaye Savon nag, ñu nekk ci jàmm ñoom ñëpp nag am lu neex.
C'est-à-dire gis nga maam Waalo.
Waaw.
Ànd bu sincèreul. Aji Maas àndam ak Maam Ndiaye Savon ak ñoom Maman Vulgaire, ànd boobu sincèreul.
Ah.
Billahi, ku si ne intérêt ngay wutee ci keneen ki. TikTok moo leen dajale. Maam Ndiaye jàpp ne peut-être bu maman nekkee côté mbir mi dina gën a am niveau. Aji Maas jàpp ne bu nekkee côté Maam Ndiaye dina am muccaatam. Ku ne dina sa bopp. Mais pour dire vrai, moom ànd boobu sincère lu mel ni mi di laa neex nag. Sénégal beneen bi nag dina ne kali waxoo dëgg, mais billahi du ànd bu sincère. Maam Ndiaye xamal na ko boppam, maman xamal na ko boppam, Aji Maas xamal na ko boppam. Bu sincère woon du ñu jote di jote di jote waat. Lu waykat ba waxoon ne lu ànd bu yàgg bi dëgg la, ànd bu sincère day yàgg. Fu ne nii am na ñoo xam ne du ma ne laale wuñu, mais bu ñu laalee benn yoon dootuñu laalante, parce que ku ne da ngay xam sa jikko borom. Mais munoo toog sax 2 mois, 3 mois ngeen di coow parce que dafa sincère. Lu mel ni midi laa la wax nag, lu mel ni midi sincère, dañuy naxante seen biir, ku ne day wut intérêt si keneen ki.
Noonu la fa tëddee kon.
Maa la wax li, mën nañu juboowaat, mën nañu juboowaat, mais ba tey du sincère, day toj, day tojaat. Waaw, parce que loo xam ne fondement ba dëgërul moom day daanu rek. Seen ànd bi fondement bi dëgërul.
Waaye boo sañoon Vulgaire jubóog Maam Ndiaye ak ñoom Fanta, ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm. TikTok bi ñëpp nekk ci jàmm.
Ñëpp am jàmm, loolu mooy neexal àdduna sax. Mais bu ay nit defee jàmm ba pare ànd jayante, tàqalikoo, jëwante. Ànd ñaari nit bu sincère, kenn du jëw keneen ki. Te boo xoolee Adji Mass mu ngi jëw Maam Ndiaye, Maam Ndiaye day jëw Maman Vulgaire, Maman Vulgaire day jëw Maam Ndiaye. Billahi, dëgg laa lay wax nii de.
Ay àddina.
Ay, déggoo li ma la wax, man ancien la. Li ma la wax def ko, li ma la wax def ko muy téere.
Maa ko ci laa wii sa comme ça.
Waaw. Yow moom mën nga def ak ñoom moom, yow moom amoo si kenn problème. Dof dof lu rek ba ku ne bëgg la. Yow moom melal ni nogay karaa rek. Bu dof dof lu ñëwee nga dof tëdd fële. Waaw.
Man Maam Ndiaye sama doom la, sama xarit la.
Sama lépp la.
Maman bi sa xarit la, Fanta sa bopp, waaw. Téye ko foofu.
Mama Vulgaire sama mbokk la.
Nice.
Sama mbokk la.
Waaw, parfois nga wax leen ay bal, jékki-jékki ne xelu xale la duggoon. Waaw, yaa yey de.
Ndax wala danga naa dama naa leen xelu meer ma duggoon. Man naan jaay danaan meer ba wér, meer bi daa
Yow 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 ku joteeg yow moo la tooñ.
Merci.
Waaw, yow moom ku joteeg yow moo la tooñ.
Danaan meer bi bu coowee daa banque.
Non, yow ku joteeg yow moo la tooñ. Yow ku la xam du joteeg yow.
Man nag ma nekkee sax rek la indi
Man moo tax mosuma joteeg yow.
Billaay ndeysaan, yow yaa baax. Kalifa.
Non, du ma joteeg yow parce que tamit nit ki boo ko xamee doo joteeg moom. Man du ma joteeg yow.
Billaay, man ku joteeg man rek, bàkk sëñ Fallou Mbacke, yaa ngi jotee koo xamante ne nii xolam dara newu ci.
Man du ma joteeg yow, wax dëgg fa Yàlla. Boo toogoon wax may bal sax yaa ma gënal, te yàgg nga may wax bal.
Yow yaay xoolal sànq.
Yàgg nga ma wax ay bal.
Sama benn càmmiñaa mu ngi ci woon dugg ci live bi, bàkk sëñ Fallou bi ma naan ko ñëpp ak may seetaan, may leen mama abi Kaliphone laa ko nijaay la moo koy maye. Bàkke alxuraanu karim, xalaatuma woon ne sax dañ wax tey.
Yow da ngaa baax. Yow ku joteeg Yow ku joteeg yow moo la tooñ.
Adamo nag mooy séeréer Adamo. Billaay ndeysaan.
Waaw, yow ku joteeg yow moo la tooñ.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla tappe xol yi.
Amin, Yàlla baax na.